Mbokk yi topp seen télévision Touba Mbella TV, ba tey noo ngi ànd ak yéen ci bis bu tedd, bis bu màgg bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku kenn ci jàmbaari Serigne Touba yi, Serigne Mor Awa Ndiaye. Kon Touba Mbella TV moo ngi fii ci Daarul Xuddus, nu gën koo miin ci mbëri daaru. Mbokk yi, ba tey ñoo ngi ànd ak Serigne Fallou Ndiaye Ibnu Serigne Madju Ndiaye moom Serigne Babacar Ndiaye Thiergane ci ziyaar yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy def ci biir njabootu Serigne Mor Awa Ndiaye. Ginnaaw bi nga xamee ne siyaare na xalifa bi, siyaare mbooleem njabootu Serigne Cheikh Kounta. Mbokk yi, ci noonu ci la Serigne Fallou Ndiaye génne daal di dëkkmal Serigne kër Serigne Abdul Khoudous, daal di siyaare ji njabootu Serigne Abdul Khoudous Ibnu Serigne Mor Awa Ndiaye. Bi mu demee nag siyaare na mbooleem njabootu Serigne Abdul Khoudous gi nga xam ne ñoo toog nekkal fa Serigne Abdul Khoudous moom Serigne Mor Awa Ndiaye, rawatina ku ci mel ni Serigne Mor Ndiaye mi nga xam ne Ibnu Serigne Abdul Khoudous Ibnu Serigne Mor Awa Ndiaye. Mbokk yi, nu ànd ak yéen wan leen image yi nga xam ne Serigne Fallou duggee na noonu ci kër gi, waaye siyaar yu am solo yi nga xam ne def na ko. Ci kanam tuuti ñu leeral leen, wan leen ay surprise yu neex yoo xam ne xew na ci biir siyaar bi nga xam ne Serigne Fallou siyaare na ko njabootu Serigne Abdou Khoudous gi. Mbokk yi, ñu ànd ak yéen ak Touba Mbella TV.
Bismillahi rahmaani rahiim Barke Borom Tuuba. Bismil qadiimi tey ñu dellu màggal, màggal la màggay taxaraw ba àggal. Bismil qadiimi tey ñu dellu màggal, màggal la màggay taxaraw ba àggal. Teral lu tedd day waral ak tedd, kawel lu jëm kaw day fegal ay yedd. Bisub xasiida yi jañal ñu bépp lor, ñoddil ñu ay xéewal fayal ñu bépp bor. Seex Amsa Mbàkke saahibu tabdiili faaqa jamial jiili fi tabjiili. Seex Amsa Mbàkke saahibu tabdiili faaqa jamial jiili fi tabjiili. Seex Amsa bàqu raw nga fii soodaani, ci fonk yi xasiida ak bii daani. Liggéey bi yaa ko fab ca kaw ñépp di seen, ci sa ki lor yow teewul laa dëggal di been. Kaweeg sa yitte moo waral sa lépp tey, tuumay maraaxib yaa waral tey lépp fay. Kawe nga ngir jaalibatul maraaxibi fi aajilin ka aajilin liraaxibi. Kawe nga ngir jaalibatul maraaxibi fi aajilin ka aajilin liraaxibi. Jolli nga ngir nooru tegal daarayni fi xidmatil aami anil aarayni. Jolli nga ngir nooru tegal daarayni fi xidmatil aami anil aarayni. Jolli nga ngir nooru tegal daarayni fi xidmatil aami anil aarayni. Bégle ka bégle tax ñu lay yoqamtiku, di seen la yow ca kaw ci sag rafet jikko. Dëggal nga yaakaari Sëriñ Sohaybu, bégal nga Seex Saalix amoo ay aybu. Dëggal nga yaakaari Sëriñ Sohaybu, bégal nga Seex Saalix amoo ay aybu. Ndigal nga def digal mu lay sànni ca kaw, bégal goneeg sagal la tax ngay gën a raw. Bi nag durus akay sikar ci sa kurus, ci yi nga saxtaloo di def luy taxarus. Gay neen jolloor nga buur nga yow sab àll, amul ku lay lëjël wayal ba jàll. Feeñal la feeñ rek a waral sa lépp feeñ, ñépp a ngi daw wut si la ngir Bàmba nga xeeñ. Feeñal la feeñ rek a waral sa lépp feeñ, ñépp a ngi daw wut si la ngir Bàmba nga xeeñ. Santal ci may yow wayal ba àggal, ci barke yi xasida tax ngay màggal. Santal ci may yow wayal ba àggal, ci barke yi xasida tax ngay màggal. Ku dib durus katub xasida yàlla na am lu fawxa ak njortam ci Bàmba may mbégam. Lu Bàmba am ci mbégte yàlla na wala ngaan ci seeni kaw luñ song yàlla na nu ko daan. Te xawlu naa Muhammadul aminu qaadalana alxadimu maa yabiinu. Bi jaayi man jaala kulla man yeloos bihi mubaadun an illasi naxuus. Alhamdulillahi ala alxadimi zil joodi wa tabdili wa taqdimi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Di seen la yow ca kaw ci sag rafet jikko, dëggal na yaakaari Sëriñ Sohaybu, bégal nga Seex Saalix amoo ay aybu. Dëggal nga yaakaari Sëriñ Sohaybu, bégal nga Seex Saalix amoo ay aybu. Ndigal nga def digal mu lay sànni ca kaw, bégal goneeg sagal la tax ngay gën a raw. Bi nag durus akay sikar ci sa kurus, ci yi nga saxtaloo di def luy taxarus. Gay neen jolloor nga buur nga yow sab àll, amul ku lay lëjël wayal ba jàll. Feeñal la feeñ rek a waral sa lépp feeñ, ñépp a ngi daw wut si la ngir Bàmba nga xeeñ. Feeñal la feeñ rek a waral sa lépp feeñ, ñépp a ngi daw wut si la ngir Bàmba nga xeeñ. Santal ci may yow wayal ba àggal, ci barke yi xasida tax ngay màggal. Santal ci may yow wayal ba àggal, ci barke yi xasida tax ngay màggal. Ku dib durus katub xasida yàlla na am lu fawxa ak njortam ci Bàmba may mbégam. Lu Bàmba am ci mbégte yàlla na wala ngaan ci Seeni kaw luñ song Yàlla na nu ko daan. Te xawlu naa Muhammadul aminu qaadalana alxadimu maa yabiinu bi jaayi man jaala kulla man yeloos bihi mubaadun an illasi naxuus. Alhamdulillahi ala alxadimi zil joodi wa tafdili wa taqdimi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Ba àggal ci barke yi xasida tax ngay màggal, santal ci may yow wëyal ba àggal ci barke yi xasida tax ngay màggal. Ku dib durus katub xasida yàlla na am lu fawxa ak njortam ci Bàmba may mbégam, lu Bàmba am ci mbégte yàlla na wala ngaan ci seeni kaw luñ song yàlla na nu ko daan. Te xawlu naa Muhammadul aminu qaadalana alxadimu maa yabiinu bi jaayi man jaala kulla man yeloos bihi mubaadun an illasi naxuus. Alhamdulillahi ala alxadimi zil joodi wa tafdili wa taqdimi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Muhammadul aminu qaadalana alxadimu maa yabiinu bi jaayi man.
Mbokk yi ànd ak Touba Mbella TV, ba tey ñu teewlu kàddu yi nga xam ne Serigne Fallou Ndiaye Ibnu Serigne Madju Ndiaye moom Serigne Babacar Ndiaye Thiergane jot lente na ko ak jàmbaari Serigne Touba ji, boroom xam-xam bii nga xam ne mooy Serigne Mor Awa Ibnu Serigne Abdul Khoudous moom Serigne Mor Awa Ndiaye. Mbokk yi, nga gis ba tey ni ñuy doxalee di feddali di fàttalante kóllëre gi nga xam ne doxoon na ci diggante Serigne Babacar Ndiaye Thiergane ak Serigne Mor Awa Ndiaye.
Mbokk yi, kon ñu bàyyi xel kàddu yi nga xam ne Sëriñ Fallou Ndiaye moom Sëriñ Madiou Ndiaye moo ko jottali Sëriñ Mor Ndiaye.
Te noonu la ko Serigne Mor Awa Ndiaye amee woon ak mbooleem njabootu Serigne Touba gi, noonu la ko amee woon ak mbooleem seexi Serigne Touba yi, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci Bawal, ku ci mel ne Serigne Babacar Ndiaye Thiergane, Serigne Ali Diouf Lambaye, Serigne Mamar Mané Mbaye ak ñeneen, ba ci Serigne Massamba Fall Sandiara ak ñeneen ak ñeneen. Mbokk yi, ñu déglu kàddu yi nga xam ne Serigne Fallou Ndiaye jot lente na ko ak Serigne Mor Awa Ndiaye.
Taxawaay bi lépp rafet na, Yàlla yokk fan bu baax. Li ngi yéen liggéey si Mor sama bu baax ngeen liggéey ak si Ahmadou Khadim, suñu borom mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko def.
Waaw, ñu ne noo war a ñëpp ndax lii lu rëy la ci ñun,
Yaa ko moom.
waaye da am lu jiitu ci la tax ñu sant, ndax suba bi xamoon na ko bu baax, bërëb bi yëpp dem nañ fa, waxtu ne fekk na xam nañ tolluwaay fi Sëriñ Madi ñu fi jóge, xam nañ ko bu baax ñu àgg te bari waa na ñu wut seeni wéy yoo xam ne fi seen kër waajur àggan dafa wàcc bari lool, yoo xam ne seen waajur ci benn biñ doon lim ci boor, waaye léegi ñu àgg ñu doomu aadama ñu sore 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 xam ne mën naa ci wax lu bari. Suñ Madi leen rek la fi bàyyi woon foofu ca mayal, xam naa la nga ko bàyyee kër ga la meloon ba muy dem fii itam ab kaas këram rek la fa nekk, xamoon nañ ko fii waaye tuddul donc fi ñu ko waxoon doy na sëkk ab liggéey te dara loolu bokk na ci sëy ji ñu nga sax defaloo ñu dara yaakaar ci yow dara, mais nit bu fekkee dafa def itam la mu def.
Mbokk yi topp Touba Mbella TV, ba tey dégg ngeen kàddu yi nga xam ne Serigne Fallou Ndiaye Ibnu Serigne Madju Ndiaye moom Serigne Babacar Ndiaye Thiergane jot lente na ko ak jàmbaari Serigne Touba ji, boroom xam-xam bi, Serigne Mor Awa Ndiaye Ibnu Serigne Abdul Khoudous Ndiaye Ibnu Serigne Mor Awa Ndiaye. Mbokk yi, ngeen gis seen waxtaan ci xam-xam, seen waxtaan ci diine, waaye seen waxtaan ci feddalante kóllëre gi doxoon ci seen ay maam.
Mbokk yi, kon ba léegi gis ngeen ko ci àdduna.
Waaye mbokk yi, bi loolu amee rek, ci diir bu gàtt la jeneen jàmbaari Serigne Touba duggaat ci biir jotaay bi.
Waaw, gis ngeen gis ngeen kilifa yi, mbokk yi, relation bi ñuy doxale seen biir.
Mooy kan? Mooy Serigne Dame Ndiaye Ibnu Serigne Massamba Ndiaye Ibnu Serigne Babacar Ndiaye Thiergane.
Mbokk yi, lii lu doy waar la. Xam naa su vidéo yi jàllee ba def ci communiqué dina gën a leeral mbokk yi nga xam ne ñoo topp Touba Mbella TV ci diggante ñett ñi nga xam ne ñoo fi teew, kenn ku ci nekk li mbokk ak morom ma ak seen ay waajur, seen ay maam, niñ jaxasoo woon ak niñ ànde woon.
Moom ak Serigne Fallou Ndiaye mii ñoo bokk Serigne Babacar Ndiaye Thiergane. Kon day mel ni bisub Serigne Mor Awa Ndiaye bii ay jàmbaar ñoo fi dikk ngir feddali kóllëre gi nga xam ne doxoon na ci seen diggante maam. Mbokk yi, waaye ngeen gis ne Serigne Dame Ndiaye moo féete mag Serigne Madju, Serigne Fallou Ndiaye. Waaye xool leen cër bi nga xamante ne joxonte nañ ko ci biir image. Mbokk yi, nañu seetaan image yi, xool Serigne Fallou Ndiaye ak Serigne Dame Ndiaye Ak Serigne Mor Awa Ndiaye, ni nga xam ne noonu la ñuy doxalante ci seen biir ak niñ bëggante ak ni ñu soppante ngir seen àndu maam bi nga xam ne ñoo àndoon ci ànd liggéeyal Sayxul Xadim, Sëñ Tuubaa gërëm leen ba tey jii kenn ku nekk sanc ab dëkk, waaye kóllëre googu ba léegi ñoom ñu ngi ko doxal. Mbokk yi, nañ seetaan image yi.
Daara jàng moom la ñuy mës a xale, waaye dafa mel dem ba taal yaa fay yaa ko dekkalaat booy toll ko seen. Kon Yàlla Yàlla guddal fan. Sëriñ bi sama mag, waaye jotaay bii ma toog jàpp na ma ci lu bare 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 ci say ak baat. Sama baay moo nu boole woon mu mag mu fonk, waaye mu wëllëre si sàmm. Te bu fekkee damaa toog fii ma toog jël samay tànk rek laa di ma tax, waaye bokk na ci may jàpp. Ñoo ngi ñaan Yàlla guddal fan, wërsëg ko barkeel njabootam gii noonu lañ may jàppe, noonu lañ may fonk. Waaw, ñu nag fu ñu ñaan Yàlla ñu si quoi si liggéey si daay moom leen ñu. Waaw, suñu Sénégal kër Seba Sénégal fay toll ci àdduna si loolu rek mooy suñu ittee ak amuñ benn ittee. Waaw, Ajaay.
Xaw ma ko am ci ñaan wala ko baax, waaye ku baax bëgg koo bokk la bëgg. Waaw, ku baax bëgg man de moom wax dëgg Yàlla moom Yàlla def na li mu def yéene na loolu wala war ku baax bëgg.
Waaw, doom yi dañ wax ne leen dafa mel ni si Fallou Ndiaye moom ci bu ma ci gis daanaka bàyyi nga si lépp ba bay noppi ci yow. Suñu daal na nga leen ñaan yooyu tam saa borom guddal seen fan. Waaw, dëgg Yàlla.
Sëñ bi dama fekk ci li ngay wax, waaye moom noonu mu doxee dafa fekk ma itam ma doxee noonu ak li mu ne mel, waaye dama ko fekkee ma ne ko taal sëñ Mor Awa Tall mu gëm
Boo ko dekkal waay.
Bay sax ko defal yaa ko yaa ko dekkal.
Dëgg la. Suñu yaa ko dekkal Yàlla Yàlla.
Waaye ma ne ko sëñ Mor Awa bu sa maam ñëwoon nu la neex taal def ndax dama bëgg a yàlla jërëjëf, Yàlla jàppale
Waaw, Yàlla yàgg. Waaw, dafa sedd baax sëñ bi kon.
ñëpp kontaan ci yow.
Amiin yaa rabbi, amiin ak sëñ.
Baax lépp baax lépp baax lépp.